Barki Seydina Mohamed, Corée du Nord moo ci gën a ndaw te ñemewuñ koo laal. Sàkkamtuma Chine. Chine ay seen population matuñ milliard deux, matuñ un milliard et quelque. Population Chine rek laa wax de, population Chine, est-ce que matul un milliard et quelque? Dañoo bari te main d'œuvre bañ am, da ngay fekk ay xale yu tuuti laa wax, ay 5 ans la ñuy am, ñu leen di tëj ci benn, di leen di tëj ci yenn kii ni ñu ko sax ci yenn 1 million 300, 1 milliard 300 millions. Kalaam la, waaw, 1 million 300, catastrophe, 1 milliard 300 millions. Léegi ñun Ousmane Sonko dem ca benn région, gouverneur ba recevoir ko, nga xam ne 12 millions d'habitants lañ, 12 millions d'habitants, 12 millions, ils sont dépassés les 1 milliard 400. Fi maa nee na dépassé nañ 1 milliard 400 millions de personnes ci benn dëkk, réew, benn réew du continent de, réew laa leen wax. Chine réew la comme Sénégal ni mu nekkee réew. Léegi ñun suñ premier ministre dem ca dëkk boo xam ne région la, ñu ne région la, province la, province boobu loolu mi ngi def 12 millions de personnes, 12 millions, te Sénégal kese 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 18 millions d'habitants la. Te ñoom seen économie région boobu toll na foo xam ne raw na Sénégal ay ati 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 at. Yàlla kàttanam ci naa la. Dama laa bëgg ko yónnee connexion. Merci beaucoup, am naa connexion bu day. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Am naa connexion bu day, macha Allah. Dégg ngeen ma? Léegi tey région boobu noonu laa liyoon cher naa la, région boobu noonu tey exemple 12 millions d'habitants la. Sénégal mi ngi nekk 18 millions d'habitants, te Sénégal nee nañ pays la. Léegi ñun tey ñu dem ci région boobu noonu, jànkonteel ak région boobu, ñun région boobu raw ñu fuuf, sàkkamtuma dëkk ba nga bëgg a taxaw fi di wax lan. Ah ok, fi maa nee na nga def ko ay cadeau, nga envoyé ko, nga transformé kii bi par ay cadeau, nga envoyé ko. Merci beaucoup. Léegi ñu rencontré gouverneur boobu noonu, nga xam ne tey instant bi toll nii bu ñëwoon Sénégal tey instant mën naa développer Sénégal. Gouverneur bi nga xam ne moom moo nekk pays ba ñu, région ba ñu demoon, province ba ñu demoon, gouverneur boobu nag xaw ma nu mu tudd très sincèrement. Bu fekkee xam ngeen turam, bindal ma ko ci suuf ma wax ko. Dégg ngeen maam, xaw ma gouverneur bi ni mu tudd. Mu lenn ne gouverneur boobu bu ñëwoon Sénégal tey, ñu jox ko Sénégal, ne ko jox nañ la ko benn 2 ans pour nga indil ñu benn modèle boo xam tey instant dinañu mën a développer comme sa dëkk ni mel. Barke alxuraan, 10 ans mu defar Sénégal. Léegi après kooku suñu premier ministre ànd ak taseeg moom, ñu jékki-jékki ñu démb ñu wax ñu nouvelle bu neex nañu instant mu toll ki nga xam ne mooy le premier ministre dina rencontrer le président chinois. Président bi jiite 1 milliard 400 millions de personnes, kooku ñu ne suñ premier ministre ñu daf koy lan, daf koy recevoir. Ousmane Sonko defu ko, defu fa pour di ko xool naan ko yaay président chinois bi, kontaan naa ci yow ci ni ma la gisee de, macha Allah, yow sama fan nga quoi, nañ photo ñaaxarañ loo kaay defal benn snap nga dool ko ci snap bi. Deful loolu, dafa dem tey wax ne que carrément ne ñëw ñu pour ñu gën a réaffirmer, pour jël li nga xam ne moom mooy suñu coopération yi ñu sekkoon, ñu gën ko renforcer, parce que ñun dañoo toll ci voie de développement, dañoo bëgg a développer ñun les Sénégalais. Comme que dañoo bëgg a développer wala dañoo bëgg a ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo développé ba pare, bu ñu mënee dimbali ñu dimbali ñu, ci ndimbali lañ solo, ñun ci ndimbal ñu lañ toll pour ñu dimbali ñu, foofu lañ toll. Ngeen bokk ko ngeen bañ ko, ñun yoruñu amuñu. Yal nañu cat seexlu kay, amiin yaa rabbi. Ñun dañoo toll ci fu ñuy dimbalee. Ndimbal bi nag ci naka lay demee? Dañoo am ay ressources yoo xam ne ñoom dañ koo soxla. Dañoo am des terres arables yoo xam te instant ñoom mën nañoo indi seeni infrastructure, jéem ñoo defaral ay yenn yoo xam ne tey mën nañ ko am à boo bas prix. Tey instant bi ñu toll nii, tey barki démb dafa am kenn koo xam dafa ma woo Casamance, mu ne ma eh waaye instant bi yéene war naa ci mango ji, mango jaa ngi yàqu Casamance instant bi toll nii. Ma ne ndeysaan, xoolal mango Casamance bi nga xam ne au niveau d'Afrique, Afrique, Sénégal li fi nekk ci ay variété mangue, est-ce que am na ci Afrique? Sénégal ngay fekk benn Casacé wala benn Jolof kii Siin Siin wala benn Saalum Saalum, mu jël ñaari mango yoo xam dina ko boole ba greffé ko ba mu doon benn variété de mangue boo xam ne amul fenn ci monde bi. Tey instant ni Casamance am plus de xawma ñaata variété de mango yoo xam ne mën nañ ko utiliser, transformer ko, Mu nekk des jus naturels yoo xam te sam te mën naa dem fu ne ci àdduna bi. Tey bu ñu amoon benn usine boo xam ne usine bu mel ne Kirène, ñu moomal ko suñu bopp, gouvernement bi moom ko, wala mu am benn opérateur économique boo xam ne comme genre CSS bi nga xam ne tey instant toll Mimran dafa xam nga takkoon di muumu jàmm, ñu xool tey gouvernement bi naka lay amee benn usine boo xam ne usine de transformation la, mango gi nga xam ne moom moo nekk fële ca Casamance, ñu koy transformer biir Casamance, jeunesse su Casamance bi tey instant ñu def benn unité de kii boo xam ne benn unité de production boo xam ne dana def plus de 1 million de jeunes yoo xam tey sax te lañ fa liggéeyee. Loolu du ñu wàññi chômage bi. Tey bu président tey instant bu amee tey accord yooyu am, tey ñu dem ba Casamance tey teg fa ngandi maami usine de transformation, mango bi bu naree yàq ñu transformé ko, orange bi bu naree yàq ñu transformé ko, li nga xam ne moom moo nekk banaana bi ñu transformé ko, li nga xam ne moom mooy huile de palme bi ñu koy defar di ko def made in Sénégal, di ko yóbbu au niveau international. Sénégalais yi bu ñu doyalee ba pare ñu jaay ko au niveau international pour que carrément ne revenu boobu delluwaat ci askanu Sénégal bi. Te xam leen tey instant mango gi ni muy baree tey mën nañ ci générer ay milliards, mën nañ ci générer ay milliards tey bu ñu amee usine de transformation. Léegi lan moo tax tey instant bi toll nii ñun yéen ñi saaga bu leen leen miite, bàyyi leen ñu saaga seen ndey ak seen baay dinañ leen nàmpal garaaw, bu leen leen miite, dimbal leen ma rek, dama leen ko ñaan, dinañ leen nàmpal quoi, liñ leen nàmpal di leen génne ko, bàyyi leen seen papa lañ bëgg a saaga ak seen yaay mu ñu koy saaga ci man la ñuy défoulé yow, amul problème, bu leen leen laal, bu leen leen def dara, bàyyi leen ñu défoulé wu, ay xale lañ, bàyyi leen ñu saaga, bàyyi leen, bàyyi leen rek, bàyyi leen, bu leen raxas, bàyyi leen. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Bu kenn saaga, bu kenn fayu, bàyyi leen leen, dee leen wax jërëjëf rek, merci. Ku saaga ndey rek bindal leen ko merci, jërëjëf, point. Dimbale ma ngir Yàlla. Mais dimbal leen ma, bu leen leen miite ba.